Li nga xam ne moom mooy ëtt xëtu yéenekaay yi la ca gën a fës, ñu war ko doore ak ki nga xamante ne nii moom mooy surtout a lan la bàcc ci xëtam.
Lu mu dal di bàcc ci xëtam bu njëkk amee tegu na nga ko waxee moo di tournée ba nga xamante ni njiitu réew mi jotoon na ko door fa nga xamante ni moo daal ca diwaanu Fuuta. Noonu ngi rek daafonte, waaye tam nga xamante ni moo di saafonte ak askan nga xam ne ñoo dëkkee ci bërëb boobu. Macky Sall daal nee na mën a jàpp te mu daal di ko amal. Source A daal di ko xëy indi ci xëtam bu njëkk mooy kenn daal dina wane boppam ak passage ba nga xamante ni jot na ko amal ci département ba nga xamante ni moo di ci diwaanu Linguère. Foofu daal dinañ ko accueillir ci anam yoo xamante ni daanaka mobilisation ba ak nañ ko mën a naatable rek jot na ko romb, ndax taxawalin ba nga xam ne askanu fa dëkk ak ñi nga xam ne ñoo fa dëkk jot nañ ko amal. Mu mel daal am na ci ñoo xamante ni gis nañ seen bopp bu baax a baax. Macky Sall moom tam daal di amal ci wàllu yu ni mel ne dafa mel daal Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ni daal moom moo di daal maanaam Sidel Sow, ñoom tam daal dinañu wane seen bopp, ndax kenn ku ci nekk ak mbooloo ma nga xam ne jot nga ko yëkkati teg ko ci boobule bërëb ñi daal rek maanaam tertu njiitu réew mi nekk na anam boo xamante ni bu set la, waaye tamit bari ñoo xamante ni jot nañ fa taxawale. Muy wane ne ba léegi njiitu réew mi am na beneen taxawalin bu am solo foofee ci diwaanu Linguère Ahmed.
Enquête kat yi ci l'enquête yéene kaay ñoom it boo nga des ca li nga xamante ne moom mooy tournée économique bu son excellence.
Dal di ci tegandi ay kàddu yoo xamante ni yu bari te wuutale neen daal tournée économique bi ni mel Macky Sall dal di ko amal ak ñi nga xamante ni ñoo di ay partisans. Dafa mel ni njiitu réew mi daal jot naa wane li nga xam ne moo di dooleem, waaye tam jot naa wane ne ñi nga xamante ni ñoo nekk ay partisans ba léegi wàllu mobilisation am nañ ci beneen taxawalin bu wuutee ak noonu nga xamante ni noonu la ko ñeneen ñi daal di gisee. Ndax la ko waral mooy que ne taxawalin bi nga xam ne Macky Sall jot na koo teg ci wàllum inauguration, rawatina na fa nga xam ne moo di ci diwaanu wàllum daara moderne yi tamit am na ci beneen taxawalin boo xam ne jot na ci am. Loolu yëpp enquête kat yi daal di ci amal ab l'enquête boo xam ne l'enquête bu am solo la. Li ni mel nag neneen daal jàpp nañ ne kese moo dara tax rek Macky Sall visite yi nga xam ne mu ngi koy amal ak tournée bi nga xam ne mu ngi koy amal, ñu baree bari ci askan wi di ko daafantu ngir rek delloo ko njukkal, waaye itam daal di ko remercier bu baax a baax ci taxawalin bi mu am jëm ci wàllum infrastructure Ahmed.
Ay ca suñu jantum réew di Le Soleil yéenekaay, moom la ñuy dem xooli ji lu mu teg ci ëtt xëtu yéene.
La mu teg ci xëtam gu njëkk mooy ki nga xamante ni moo yor kaddu maanaam palais ba nga xam ne fa la jëmm ji daal di yeew mu di Macky Sall, Seydou Gueye daal dina yëkkati ay kaddum daal di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal, waaye tam mel ni koo xamante ni day daal di rek maanaam soñu ñi nga xam ne ñu féete ci ko jigéen la mu daal di xamle ba xamle ko daal Ahmed te ñu mën koo jàpp mooy kani tournée Macky Sall bi daal moom daal dina jàpp ne wanewul dara lu dul ne ñi nga xamante ni ñu féete ci ku jigi dañoo ñàkk doole, dañoo daal di rek maanaam xam ñàkk xam fan la ñuy teg seen tànk, waaye tamit ñàkk mbooloo moo leen waral li ni mel. Te Macky Sall fu mu toll nii mu ngi dëggal bu baax a baax ka ni askanu Sénégal moom la ñu dala gëm, askanu Sénégal moom la ñu jox seen bopp, askanu Sénégal moom la ñu jébbal aussi li nga xamante ni mooy seen bopp, ndax réalisation yi nga xam ne mu ngi koy amal ak taxawalin bi nga xam ne mu ngi koy amal li ni mel daal moom la Le Soleil yéene kaay daal di teg maanaam dëxëñ ko ci li nga xam ne moo di xëtam gu njëkk, mu di ay kàddu yi mu dala jox ki nga xamante ni moo di ministre Seydou Gueye nekk coordonnateur jëm ci wàllum communication ca palais présidentiel Ahmed.
Ayca dañuy dem ca palais ba fekkaat fa ki nga xamante ne moom mooy borom ca xëtu njëkk, ëtt xëtu njëkk bu 24 heures, mu ngi ca ànd ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Nataal bi ni mel fa la daloon duppee ko mu di fa nga xamante ni moo di palais présidentiel, Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. La ñu mën a jàpp tegi fi mu toll nii te 24 heures quotidien daal di ko xëyee mooy kan ni léegi daal mën nañoo jàpp ne ab bataille de crédit moo dal rek maanaam dox ci diggante ñaar ñi nga xam ne kenn ku ci nekk sa yóotu lenn kese la. Ki le mu ngi bëgg ni ngi rek desandi ci ne mu gën a gaaw, waaye ci ne nga xamante noonu la gën a yaatoo moo dina daal président bi nga xamante ni moom la jot a nekk ki ni mel di yóotu fauteuil ba ni mel. Loolu daal di indi benn xëccoo ak xiiro ngaayoo boo xam ne jot naa dox ci seen diggante. Moo tax 24 heures dala jàpp ne lu ñu mën a sumb nag daal di ko amara jëm ci wàllum doxalin, faaw kenn ku ci nekk abbu li nga xamante ni moo di yoon ba daal di gën ci wàll wi. Tax na daal ku ci nekk ku ne yaa nga yëkkati ay kàddu ngi rek daal di artu sa morom, waaye yaa nga yëkkati ay kàddu ngi rek maanaam daal di wane jëf yi nga xamante ni ay jëf yu baaxul la yu sa morom daal di amal. La ni mel na am nag tax na yéene kaay bi daal di si samp ab laaj ci li nga xam ne moo di ndorteelam gi ne ban laaj yi wala rek li nga xamante ni ban avenir moom la ci askanu Sénégal mën a am, waaye la ci mën a am ba am ko ci daal mooy faaw kenn ci ñoom ñaar daal di gagné, te li ni mel boo moytuwulee dina nag loo xam ne du baax ci askanu Sénégal Ahmed.
Ayca boo demee ca Sud Quotidien yéene kaay mu ngi waxtaane violence yi nga xamante ne ni aw na fan ñi opposition bi di jiiñ nguur gi, nguur gi di wedd.
Bu fekkee xëccoo bi ni mel daal dina dox ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñu gën a fës lañ jëm ci langum politique bu Sénégal, Sud Quotidien daal dina xëy ne li ni mel nag am na loo xam ne tegu na ci, ndaxte kenn ku ci nekk yaa ngay utiliser doole bi ni mel daal ngir rek daal di ko fësal, ndax la ko waral bokk na ci ne wàllum opposition bi ñoom tam dañoo daal di rek accuser ñi nga xamante ñoo di nguuru Sénégal ne force de l'ordre yi ak seen liggéey nañ ko war a mën a amalee. Am na ñoo xam ne dañu leen daal di rax di méttal ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci askan te li ni mel jafe-jafe dëgg la leen di jural, ndax violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci ay nervi dana loo xamante ni jaarul ci yoon, te lu ñu war a mën a xoolaat bu baax a baax la, ndax jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy jural askanu Sénégal bokk na ci Sud Quotidien daal taxaw bu baax a baax ka ni ndax ñi nga xamante ni ñoo nekkee féetee ci ku jege dañoo fas yéene daal di utiliser maanaam taxaw leen bi ni mel ngir rek duut ab baaraamutuma ki nga xamante ni daanaka moo di nguurug Sénégal. Lam ci mën doon daal am na loo xamante ni jot nañ koo nemmeeku te ay nervi di ko amal ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, faaw ñu indi ci ab leeral, te moom la ko jege di sàkku ci nga xamante ni moo ci njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall Ahmed.
Way wuy daaneel gaal kenn du ko woy ci tefes, Aliou Tine moo ni waxee ci ñi gàddu gàddu askan wi di Vox Populi.
Di artu ñi nga xamante ñoo di Sénégal, waaye itam di artu ñi nga xamante ñoo di askanu Sénégal. Moom Alioune Tine moomu la daal di jàpp ne li ni mel daal faaw ñu jëm ci xoolaat li nga xam ne moo di beneen taxawalin, ndax la mu jàpp mooy que ni milice wala ñi ñu jot a nemmeeku wala ñi nga xamante ñoo nekk la maanaam ay sécurité privée yi nga xam ne ñu ngi ànd ak njiitu réew mi, wala sax ñuy teg léeg-léeg li nga xam ne moo di yenn jafe-jafe ñi ci seen wàllum doxalin, neen daal fu mu toll nañu moytu bu baax a baax tàkk bu ne jëppee daal bu ñu moytul daañu fa daal a jëm. Te li ni mel daal la koy waral lenn kese la, fu mu toll ni ñu ngi fooye li nga xamante ni moo di almet, te ni ku téeb almet nag da taal da koy yomb lool, ndax loolu daal dina jàpp ne nekk na ab danger boo xamante ni moo yot ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, te faaw ñu jéem a xoolaat li nga xamante ni moo di taxawalin ba ni mel, ndax la mu jàpp mooy que ni jaaduwul benn yoon président de la République moom di seetaan li ni mel, te moom moo war a jël li nga xam ne moo di ab taxawalin jëm ci tournée économique bi mu amal. Waaye tam kàddu yi nga xamante ni ñu ngi ko jot a nemmeeku daal di tukkee ci ñenn ñi nga xamante ni ci ay ministre lañ, waaye lam ci mënti doon daal Alioune Tine jot naa artu nguurug Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñu yor wàllum kaaraange gi, nañ daal di ñoddi waate tey li ñu yor mu di sàmm ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal.
Beneen quotidien bu tàll bu tàmm fël feneen di Walf Quotidien, tey lan la teg ci xëtam?
La mu dal di teg ci xëtam gu njëkk moo di Macky Sall mi nga xamante ni fi mu toll nii dafa mel ni daal ab xëccoo xiiroo ngaayoo ba ñu doon nemmeeku di nga fi jaaram doo fi jaar. Loolee mën nañ jàpp ne li ni mel daana daal di jeex tàkk, ndax bu fekkente ni mécontentement daal dina am, maanaam ñàkk kontaan bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci ñenn ci Sénégalais yi, am ñoo xam ne ñoo tax ñoo ngi wane seen péete ak nga xamante ni moo di njiitu réew mi. La mën a leer ba leer mooy que ni Macky Sall daana daal di rek maanaam bàyyi li nga xamante ni moo di xiiroo ngaayoo ba mu amoon digganteem ak nga xam ne moo nekkee ci ku jigi di Ousmane Sonko, ndax lañ mën a jàpp mooy que ni moom tam léegi tegi rek na daal di door li nga xam ne moo di ab tournée, te li ni mel day delloo si jox bu baax a baax que ni askanu Sénégal am na loo xamante ni amoon na fi daal moo di ne ab xëccoo boo xamante ni dina daal rek ndar képp. Macky Sall bu yenoon nii ba ñibbi si fi nga xam ne moo di këram di Ndakaaru Njaay ginnaaw tournée bi mu jot a amal, Ousmane Sonko fas yéene daal di lalleeku rek lalu ci li nga xam ne moo di àll bi ak tournée bi mu fas yéene amal. Loolu la Walf Quotidien daal di xëy ci xëtam gu njëkk daal di jàpp ne li ni mel mën noon jàpp fu mu toll ne ab xiiro ngaayo bi doon dox ci diggante ñaari nit ñi léegi tey mu daal di jeex, ndax ku nekk dina jël yoonu boppam.
Ayca, ñu jël beneen quotidien, Le Quotidien yéenekaay, moom mi nga xamante ne nii tey dafa dugg ci li nga xamante ni moom mooy caserne yi.
Ka daal di jël yoonu boppam mooy ka nga xamante ni moom moo nekkoon maanaam au commandant de la gendarmerie di nga xamante ni moo di Jean Baptiste Tine, moom nag daal di génnee fa nga xamante ni moo di fa mu nekkoon. La ko waral, Le Quotidien yéenekaay daal dina ci dellu si ne li ni mel daal dafa am leneen loo xamante ni moo ngi xeeñ, te li xeeñ daal ba moytuwulee daana dal di ñaaw. Nee na daal dégâts collatéral dëgg moo daal di am ci li nga xamante ni moo di daal ci wàllum gendarmerie, ndax général Jean Baptiste Tine daal nee nañ jafe-jafe yi nga xamante ni moo ko yóbbee ak la nga xam ne moom lañ jot a siwal wute na lool ak li nga xamante ni moom moo nekk dëgg gi. Moo tax mu daal di jàpp ne fu mu toll ni am na leneen loo xam ne waxuñu ko te mu ngi xew ci fi nga xam ne moo di ci biir gendarmerie. Lam ci mën a doon daal, njiitu réew mi moo dala jël ab ndogal, waaye tam ndogal gi nga xamante ni jot na am daal nekk na loo xamante ni daana jur ab lënt lënt, waaye tam li nga xamante ni moo di ab yarax yarax ci li nga xam ne moo di wàllum gendarmerie bu Sénégal, Ahmed.
Baaba, boo yéegee ci kaw tribune bi, mu nga teg ci xëtam gu njëkk loolu nga xamante ne nii it mooy njàmbat ak jafe-jafe ci biir gendarmerie.
Mu di ki nga xamante ni moom moo fa dala jóge ak ki nga xam ne moo ko jot a wuutu, ñaar lañ ñoo xamante ni daanaka seen bëgg-bëgg ak seen doxalin nekkul benn, wàcc ngir rek dal di wuute li nga xamante ni moo di fauteuil boobule au commandant de la gendarmerie. Tribune yéeni ka daal di desandi ci wàllu wi ne malaise dëgg moo daal di rek maanaam am, te malaise bi ni mel dina gën a yokku. La ko waral mooy kan daal ay laaj yu bëree bëri moom la daal teg ne lan moo waral rek Jean Baptiste Tine 3 weer dongu dal ko dese mu daal dem retraite, ñu daal di ko wàccee fa nga xam ne fa la nekkoon. Waaye tam coïncidence bi nga xamante ni jot na am ci jafe-jafe yi nga xam ne réew mi jot na ko jund jëm ci wàllum violence, waaye tam lépp loo xam ne jot na ci teg génn ki nga xamante ni moo di rek capitaine Touré, leneen loo xam ne jot nañu yokku na ñaari généraux yoo xam ne jot nañuy débarqué ci li nga xamante ni moo di âge de la retraite, ak leneen loo xam ne jot na ko yokku daal mooy que ni nomination général Fall bi nga xam ne jot naa yegsi ak rumeur yi nga xamante ni jot naa addu. Loolu yëpp di ay ponk yu bari te wuute, moom la yéene kaay bi dala jàpp ne moo dal rek wàcc ci li nga xamante ni moo di ndorteel, waaye tam li tax li nga xam ne moo di Jean Baptiste Tine daal di aale, loolee bari ci war a mën a indi ab leeral ci xëtam gu njëkk, Ahmed.
Ay ca, boo demee ci borom per bu yaatu bi di L'Observateur, ci xëtam gu njëkk mu ngi ca teg borom L'Observateur.
Dafa mel ni patron moom la dal di xëyee, waaye ndax taxawalin ba nga xam ne jot na ko am ngir rek jëmmal ko ci ñi nga xamante ñoo di askanu Sénégal, loolee dal di tax nag L'Observateur yéene kaay dal di jox li nga xam ne moo di kaddu ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour. Moom la mu dal di yëkkati ay kaddu, dal di xam ne bu baax a baax ni fu mu toll nii la ko tax a jóg, te ñu mën koo jàpp daal mooy que ni bëgg-bëgg, waaye tam nekkin bi nga xamante ni bu doy waar la, waaye tam nekkin boo xam ne dina daal rek maanaam ñoŋ ba ñëpp ci nekk mën a gis sa bopp, moo ko dal yitteel. Moom Youssou Ndour daal dinaa tax nag mu am taxawalin boo xamante ni am na ko jëm ci wàllum énergie bi nga xamante ni mu ngi ci fas yéene amal beneen liggéey bu am solo, muy daal Forum Dakar bi nga xam ne fu mu toll nii Youssou Ndour taxawalin bañ ci am mooy que ne xaaratul nguurug Sénégal ci dara, waaye lépp loo xam ne jëm na ci wàllum énergie ak taxawalin bi nga xam ne askanu Sénégal soxla nañ ko jëm ci wàllum yokkute tamit, mu daal di ci amal ab pàcc boo xamante ni bu am solo, mu mel ni engagement, waaye tam taxawalin bu mu am ci langum politique gi fas na yéene daal di ci sàmm ñi nga xam ne ci ñoo di askanu Sénégal, Ahmed.
Ayca, ñu dem tàggat yaram ànd ak Stade yéenekaay, xëtam gu njëkk mu ngi ci teg li nga xam ne moom mooy Euro bi.
Mu ñëwal ñetteelu bëccëg bi.
Nga xamante ni moo war a dox ci diggante jongante yi dox ci li nga xamante ni ñoo nekkee ci match de poule waaye Euro bi nga xamante ni ñu ngi koy amal. Mu mel daal am na ñoo xamante ni faaw ñu jéem a wane seen bopp ngir rek mën a wéyandi ci li nga xamante ni moo di course bi. Ndiki démb tigi ñi nga xamante ni ñoo di Italie wane nañ seen bopp ak victoire ba nga xam ne jot nañ ko am, mu dal leen yóbbe ñu nekk premier ci seen poule la di qualifié li nga xam ne moo di huitième de finale yi. Ñeneen ñu war a mën a dawale li ni mel nag bokk na ci ki nga xamante ni daanaka moo di daal les Pays-Bas yi nga xam ne seen bëgg-bëgg ñoom tam ak li nga xam ne moo di seen taxawalin dal di rek wéyal seen i ay performance ngir dal di fekk ji club wala équipe bi nga xam ne moo di Italie ñëwal huitième de finale.
Ayca, jërëjëf Babacar, dañuy daal di nag tëj li nga xamante ne nii moom mooy ëtt xëtu yéenekaay yi ak sunu làmb.
Mu di daal la nga xam ne moom la daal di am, mu di ab combat rinkum bi nga xamante ni ki li nga xam ne moo di Franc daal dina ko amal ci kaw Tyson 2. Loolu nag daal di ko yóbbee moom tamit ginnaaw bi nga xamante ni wane na boppam bëccëg bu njëkk gi daal di jëm fa nga xamante ni moo daal Vox Arena ci samedi bi la daal di wane boppam ak jël bi nga xamante ni moom la ko daal di daan. Loolu nag daal di ko yóbbee mu yëkkati ay kàddu yu bëree bëri te wuute. Bokk na ci noonu nga xamante ni moom la préparé boobu le combat sunu lamb. Waaye nag beneen loo xam ne jot na ci teg leen kese la mooy daal bëgg-bëggam ak taxawalin lenn la amul rinkum ci digganteem Tay Shinger Eumeu Sène.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar, di la jaajëfal. Da ngay daal di nag ñëw rejoindre li nga xam ne moom mooy plateau.